Defe naa Apulaay nekk ci kaw tey. Médoune, ana Petit Ndoye? Jili fu mu ne? Oh, wax ngeen ma lu ma metti. Petit warul am stress te dafa nopp jabaram. D'accord, Petit Master, ñi ngi lay jaale. Gros moo gaañu. Petit Master, sigi ko ndigaale. Ah, sa jabar, yàlla na ko Yàlla may xolu muñ ci barki Seydina Mohamed. I love you. On est tout cœur avec vous. D'accord. Waroo ma ko woon wax heure bi. Yàlla baax na. Je suis un peu stressée. Yow du ma tudd, xam naa sa sponsor bi. Du ma stressé. Mais duñ tournel xool portugais bi ni mu def kanam gi. Nee na loolu moom du fi amee. Aka ñoo pànk portugais yi. Laay te bu ñuy xeex dañuy mel ni kuy fecc pacuka. Nii la ñuy xeexee. Dëgg dëgg dëgg. Di leen nuyu ñoom ñëpp, sama mbokki ngaaño, yéen ñëpp maa ngi leen di nuyu, di leen wax nan la ñuy wax bo savon bo bon dia, buenos dias. Man dégguma dara, gàlle laa. Bon dia yaa, buenos dias espagnol la. Bon dia, bon dia. Eh. Ay ca ñu dem nag àndandoo ak yéen, fàttali leen li nga xam ne moom laa àndal muy Promobile. Ah, Promobile nag mooy doom jooju nga xam ne tey ku sañoon boo amee doom tuddee ko ko, ndax macha Allah ziga yu gaaw 4G bi, ah, ak réseau bu doy waar. Nee naa la puce téléphone bi 75 lay tàmbalee. Léegi nag daw leen ngeen wut Promobile, ndax xam nga lu xew rek boo yéexee da ngay ñàkk. Ah, daw leen heure bi ku ci nekk am Promobile ba pare. Li ma dégg tey ci suba neex na ma, dal na xel. Promobile mi ngi waajal ay yeneen surprise yu gën a garaaw, te surprise yooyu actuellement yéen ñi njëkk a am puce bi yéen a koy am. Comme réew mi dafa metti, compagnie bu nekk ci àddina day bëgg a defal ay clientam bonheur. Ah, léegi nag daw leen gaaw ngeen wut puce Promobile pour Promobile tamit buy ñëw ci ay yu baaxam ngeen mën cee bokk. Ah, à tout moment mën nañ laa woo ne la ñun la waa Promobile. Te nag Promobile borom, yéen waa Sénégal ñëpp xam ngeen ko, mën na di yeewu di def lu baax ba sonn te du jeexal ci kàttanu yonent beeg Serigne Touba ak mbaaxam. Kooku nag mooy Mbakki yu fay. Kon Mbakki yu fay kum ne doo nelaw, war ngaa mën a toog ba nodd 6 heures dana la fëgg. Daw leen ngeen am puce Promobile pour Promobile teraanga yi muy waaj ak yéen. Yéen ñi am puce bi, bu ñu leen woowee ngeen mën a wuyu. Yéen surtout mère yi, daw leen ngeen wut puce Promobile, ndax nee naa la Promobile a ngi waaj lu doy waar loo xamante ne xaw ma kañ la, mënuma joxe date, mënuma joxe rendez-vous, te nee naa la mbaxus bi mën na nekk lu ne. Kon nag Promobile mën ngeen leen woo ci 75 25 0 0 0 0, 75 25 00 00, 75 25 40, ngeen jot waa Promobile. Non seulement mën ngeen envoyer seen message par WhatsApp Promobile, waaye numéro commercial bu Promobile c'est 16 75, ngeen jot commercial bi bu ngeen taaxeerloo comme compagnie yëpp, 75 16 75. Ay ca xale yi nag ma fa nee nañ ngeen noppi, waa ci kaw nee nañ ngeen supporter rek te noppi. Waaw, su ma xëy lu am xorom nag ngeen tàccu, nee nañ d'accord. Waaw, léegi nag Kids Place dafa am lu bees tax lu mu ñu wax léegi. Li mu wax neex na daal. Kids Place nee na mbir mi yokk na ko ba le 31 parce que dafa gis ni xale yi dafa am ñoo xam ne dañ ñëw doyaluñ, di ñëw di ñëwaat. Ba tax na Kids Place nee na ngeen xam ni yéen ñëpp seeni doom am nañ fa place ci village Noël bi. Day dem ba le 21, te Kids Place am na nu ah day dem ba le 31 décembre du moins, pardon. Léegi nag daw leen Kids Place. Xale yi, amul doomu patron, amul doomu pauvre, pour les enfants la, toutes les enfants ñëw leen wuyu suñu Kids Place. Te chance bi ngeen am ci Kids Place, chaque jour xale bu fa dem photo wu, mën nga fa amaale occasion daje ak sa artiste, ndax artiste yaa ngi fa ak seeni doom, ñoom itamit di photo wu. Kon daw leen, dafa am benn village boo xam ne dañ koo aménagé pour les enfants, tuddee village bi village Noël. Dem leen kon Waa Kids Place, surtout ñi nga xam ne seen doom la ñu bëgg ci seen biir xel ak seen xol, dem leen ngeen bëggal seen i doom foofu ca Kids Place. Non seulement espace bi nga xam ne dañ ko aménagé, tuddee ko village Noël, am na ay cadeau de Noël pour les enfants. Daw leen ngeen bëggal seen i doom foofu ca Kids Place. Non seulement ay chambre à coucher, ay bagage yu kër pour jigéen, ay vaisselle, ay couvert, ay yu baax daal. Buñ nekkee fii di lim dañuy juum, parce que Kids Place, bu leen fàtte ni du magasin, du boutique, du kër, centre commercial la. Ma nga ca front de terre, defe naa ci wetu fi ñuy jaayee oto, xaw ma naka mobile, diggante foofu ak station Tot Elton bi. Ay ca daw leen Kids Place. Ñu daal di dem nag ci pomu mag mi nga xam ne du fort ah, waaye Teranga Sénégal, ndax seen fidélité ci Groupe Futurs Médias. Te buñ nee seen fidélité ci Groupe Futurs Médias, yéen ñiy lire L'Obs bi la ñuy waxal, waaye tamit ñiy déglu RFM ci lañ bokk, waaye tamit ñiy lire li nga xam ne mooy suñ site bi IGFM ci la ñu bokk, waaye particulièrement ñi nga xam ne ñooy seetaan Télé Futurs Médias, TFM. Bu leen fàtte ni ay cadeau la pour yéen. Ñi ngi ci deuxième édition. Bala maa dugg ci ay musique wala dara, damay teel a jël benn nit. Ay ca mademoiselle Cadeau, préparel te xam ne dinaa tànn léegi benn raison. Allo, merci beaucoup encore Marie Niass. Yéen waa Facebook Live, maa ngi leen di béggee. Man tamit maa ngi ñëw ci yéen, te bu gënee neex ma tànnaat fa nit, woowaat ko, teral ko. Ay ca Facebook Live en direct fii ci TFM, waaye tamit yéen ñi ci kër yi, maa ngi leen di déglu. Allo, jox ma kenn. Allo, noonu laay ubbee. Waaw, ñi ma àndala fort. Allo.
302.
302. Table multiplication lay jàng wala? Allo, ay ca jox leen ma kenn. Merci beaucoup, merci yéen ñi naan poté dafa pop, merci pour vous. Allo.
Allo.
Allo, oui.
Oui.
Na nga def?
Maa ngi fii.
Xanaa léegi seen xol sedd na bañ éliminé waaw beeg wii bi. Kontaan ngeen ci?
Waaw, kontaan nañ.
Ay ca dama lay invité ci Teranga Sénégal pour jox la ci cadeau yi.
Allo.
Allo.
Waaw.
Da ngay wàññi sa télévision, nga dégloo ma ci sa téléphone. Ay ca jox leen ma keneen, parce que boo may dégloo ci sa télé du ñu déggante bu baax, sa crédit jeex. Ay ca jox leen ma keneen, mais bu leen Allo, waaw ma chérie.
Allo. Amina. Ça va?
Ça va bien, merci.
Bien.
Ay ca foo may woowee?
Maa ngi lay wooyee Géejawaay.
Yaa ngi may woowee Géejawaay.
Waaw.
Est-ce que xam nga Teranga Sénégal deuxième édition bi boobu ba tey, lu tax Groupe Futurs Médias defaral leen ko ay cadeau pour yéen? Ndax cadeau nag boo koy jëli, war ngaa xam yow lan nga def bañ lay neexal.
Waaw, loolu am na.
Lan ngeen defal groupe bi bañ leen di neexal?
Ah, bëgg bëgg télé bi rek.
Ah, fidèle ci ñoom.
Waaw, fidèle ci ñoom.
Ay ca moo tax dañu lay bàyyi nga tànn benn dëkk ci région Sénégal yi, les 14 régions yi, tànn ci bu la neex.
Tànn naa région Diourbel.
Ay ca démb Diourbel la woon, nga ñëwaat Diourbel. Man de réservation jàmm.
Damaa yàgg ci ligne bi, Amina.
Ay ca kon ñu dem àndandoo ak yéen ci Diourbel. Ay ca tànnal naa la Diourbel. Ay ca ñu seetaan. Yow lan nga yaakaar ni fi mu nekk moo nekk ci biir Diourbel?
Ah, 300 000.
300 000. Xanaa da nga am soxla 300 000?
Amina, su ma la waxee, sama xaalisu location laa jël ni di jëndee ko crédit, billaahi, barke Serigne
Ñaata ngay fay par mois?
110 000 lay fay.
Léegi xoolal fii.
Ma jënd crédit 40 000.
Ah waaye yow kii garaaw na nag.
Barke Alxuraanu Karim.
Déglul. Non, loolu mënul nekk. Xaaral ma ñëw, xaaral.
20 000 laa jënd ci suba si Pape Cheikh, jëndaat léegi 20.
Waa xaara xaara. Léegi nag kii déjà dagg na ah.
Allo.
Yaa ngi may dégg?
Waaw, maa lay dégg.
Léegi bloqué naa kii bi, Jurbel bi.
Waaw.
Léegi dama la bëgg a wax, parce que télé bi tamit am na moniteur, dama la bëgg a wax yow li nga consommé ci crédit. Bala ma la koo wax, yow wax ma li nga xam ne moom nga consommé réellement, man ma génneel la yow li nga woote yépp ak li nga consommé. Ñaata nga jënd crédit?
Barke Seydina Mouhamed, 20 000 laa njëkk a jënd, woo ci Pape Cheikh, jotuma ko mu jeex, ma dugalaat léegi léegi 20 000. Barke Seydina Mouhamed, du caaxaan, wallahi lazim.
Léegi da nga jëndoon 20 000.
Waaw.
Woote ba mu jeex.
Ma woote 20 000 ba mu dagg, jotuma leen.
Ba mu dagg, jotooñu.
Ma jëndaat léegi léegi 20 000.
Ay ca ñu ngi ñuy xamal ni sa crédit bu njëkk yaa ngi njëkk a dugal, yaa ngi amoon avant ngay dugal, yaa ngi amoon desetu crédit, dëgg la wala? Ah.
Waaw.
Ok, kon pour nga mën a am ci cadeau yi, ndax ñun dañu am tableau boo xam ne dañ lay génneel heure bi nga woote yépp ak li nga consommé. Du dëgg?
Sa deseti crédit jeex, ci nga soog a dugalaat beneen crédit pour mën ñu jot. Du dëgg?
Noonu laa def, waa muy 40 yi.
Non, non, mënoo woote 40 000, loolu mënul nekk.
Non, non, du 40 yëpp laa woote, dama njëkk a dugal 20 000 woote.
Ay ca.
Demul, ma jëndaat léegi 20 000.
Ay ca, maa ngi lay demal ci Diourbel. Ay ca, 4, 3, 2, 1, go. Ay ca, Diourbel may na la 50 000 francs.
Merci.
Ay ca, mademoiselle Cadeau, mën nga ma koo jëlal pour ngeen xam ni mbir mi du jeu, fola, ndax seen fidélité. Ah, TFM dafa defar ay fo yoo xam ne pour ay cadeau yoo xam ne pour yéen ñi ko bëgg sopp ko la. Loolu mënul nekk. Ay ca, jox leen ko 50 000 am ci téléphone am par Wave. Ñu demaat jëlaat beneen li, mais c'est normal parce que dafa bëgg gagner, mais dafa bëgg ci cadeau yi, mais c'est normal. Ay ca, madame.
Waaw.
Xamal ni sa téléphone ñu ngi koy enregistré pour yi nga xam ne mooy cadeau yi gën a mag. À tout moment buñ la woowee ne la TFM la, xamal ne cadeau yi mën nga cee am.
D'accord.
Muy téléphone bi di salon bi, dégg nga?
Ok, merci beaucoup.
Ok, merci beaucoup. C'est normal, dafa bëgg ci cadeau yi moo tax, mais loolu mënul nekk, impossible. Léegi dañuy demaat ci Facebook live bi, ñoom itamit jël leen, may leen suñu ay Getzner bopp. Ah, ay ca, jël nga, gis nga sa message?
Waa, xaaral ma vérifier.
Waa, vérifier, war na ko jot.
Allo.
Allo, gis nga ko?
Non, gi ñëwagul de.
Waa, teel sa téléphone.
Waaw.
Waaw, léegi war na yegg si. Léegi war na yegg si, ah.
Waa, xaaral ma vérifier.
Ay ca, jot na li nga xam ne mooy kadoom, 50 000 francs ci suba si. D'accord, mais jarul wax, jaru ko. Ñi ngi may wax lim consommé depuis boobu ba tey ak kañ la tàmbali woon woote, mais amul solo, dafa bëgg ci cadeau yi rek moo tax nañ koy comprendre bu baax a baax. Pour yéen ñiy woote tamit, ngeen bàyyi xel te xam ne télévision du caaxaan, lépp la ñuy am, tous les machines pour mën a génne lépp. Ay ca, ñu demaat jël keneen, mais avant ñuy jël keneen damay dem ci Facebook live bi tuuti. Waaye tamit dama bëgg rëcc naa boobu ngeen mayaat ma ko, ndax dafa nekk sama son préféré, nekk son bu ma neex a neex a neex. Bu fekkee apply mayaat nga ma ko, ma mayee sama ay dédicace, ma jël. Mais avant boobu damay dem Facebook live. Lii ay cadeau la, mais man dama am sama ay gagnant. Man mooy li may jox waa Facebook live ak souvent ñiy woote li ma leen yéene. Te ci kanam tuuti cadeau yi tamit dinaa ci jël jox waa Facebook live. Ay ca, ñu dem nag nuyu ki nga xam ne mooy Astu Ndate ak ki nga xam ne mooy Ndey Diop ak ki nga xamante ne mooy Asta Diagne Cissé ak Cheikh Silla ak Oumou Ndiaye Diallo ak ki nga xam ne mooy Mbène. Am naa tamit ay bon de coiffure comme greffage yi ma takk, Ndey Kumba borom VIP hair moo leen ko may. Dinaa fi may ay bon de coiffure tamit, bu leen fàtte loolu. Allo, d'accord, kon ay beaucoup de cœur yéen waa Facebook live, loolu rek laa soxla, beaucoup de. Waa Instagram tamit ñi ngi may wax ni ñi ngi réagir. Il faut kon ngeen wutal ma beneen téléphone may lire tamit Instagram, di lire Facebook live, loolu lépp mën na ne. Ay ca, yéen waa Facebook live, xam leen ni ay kër laa laajte tey. Ay ca, dinaa fi may ay enveloppe teraanga yii, dinaa leen ci may yéen waa Facebook live. Comme démb mayoon nañ ko tudd xaw ma naka Jaañ mu dëkk ba Mbour. Ah, je t'aime Amina, moi aussi Eva, maa ngi lay béggee ak ki nga xam ne mooy Dabis, kontaan naa ci yow, ak ki nga xam ne mooy Jeyna. Ah ok, li ma ko wax moo tax kii, xaaral ma capturer ko. Ci Jeyna lay wax lu baax, je suis Jeyna. Ok, kii mi ngi tudd, mais amul numéro téléphone, dommage. Amina, dama laa bëgg, bilaay maa la raw. Ayca, ñu dem ci Viviane bi ñëwaat, nga xam ne damay dugg, su ma jógee Viviane rek damay laal Facebook live automatiquement. Ayca, ñu dem xool Viviane, ñu koy jox Marie Niass, Ndey Kumba borom VIP xeer, waaye kenn du sama mag ji Ndey Fatou Mbergane. Kontaan naa ci maquillage bu am classe bi. Merci beaucoup ci déplacement fajax gi. Moom nag bu ngeen ko soxlaa day déplacé wu partout dans le monde. Dinañ ñëw léegi ci numéro téléphone am. Let's go ci Vivi bi. Facebook live maa ngi gis ku tudd Maymuna Mbaw. Ayca, Maymuna Mbaw, may naa ko sama benn Getzner. Ay ca, bind leen Kumba Maymuna Mbaw Getzner ci Facebook live. Ay ca, maa ngi tànnaat léegi Facebook live, mayee ci cadeau yi ñu defal la ko Wave léegi léegi léegi. Ay ca, léegi nag danga may may benn Omar Pène. Ah, yow sa Omar Pène préféré lan la yow, Pape Lax Jaay? D'accord, Facebook live dinaa fa dem léegi jël fa benn nit, Wave ko léegi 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 xaalis.
Cadeau lay doon pour moom. Léegi nag bu leen fàtte ni affaire bi tey, Ndey Kumba borom VIP xeer dafa may ay 5 bons de coiffure, non, soin de visage, 5 bons soin de visage. Ay ca ku ci bëgg greffage bu rafet bile, da ngay woo nag Ndey Kumba VIP. Moom yii lay def, dafa bandi. Fajar la yeewu ñëw tegal ma ko, kolol ma ko. Merci beaucoup Ndey Kumba borom VIP xeer. Di nuyu Kumba Cuuraay, sama mag ji, sama xarit, xale bu am jom, nangoo liggéey, soxlawul daraay góor, doomu ndeyu Faatu. Faatu nag jëkkëram a nga Amérique, borom buti xeer, borom buti. Jëkkër ji dellu na. Faatu xale bu rafet bi te kii, waaw, xale bi te jongo ma rek, doomu taamat leen bay. Yal na leen Yàlla lafal cat, yal na leen Yàlla lafal cat. Ay ca damay ñëwaat Facebook live. Kenn gañe ne léegi Facebook live, waaye damay nuyu nag sama rakk ji rek, Adja madame Guèye. Kenn du yow, bu dutoon yow dem mu ñaaw. Ah, Instagram bi ñu ngi leen di nuyu. Waaw, da nga may wutal benn téléphone ma leen di xool, du dëgg. Ay ca dañuy demaat Facebook live léegi léegi, mais li ma laajte gisuma ko. Beaucoup de cœur pour Poté, beaucoup de cœur pour moi, beaucoup de cœur pour Amina Poté. Ah, ay ca xol yi rek laay xaar nii. Yéen waa Facebook live, maa ngi xaar nii cœur yi, réagir leen, ma tànn ci léegi nit ku tudd Lamine, maa ngi lay nuyu. Merci beaucoup. Ku tudd Am Sata Diagne, maa ngi lay nuyu. Ah, Sagar, maa ngi lay nuyu. Ak Ami Astou Diallo, maa ngi lay nuyu. Aïda Diabaté Cissé, maa ngi lay nuyu. Damay nuyoo de, waxaguma kenn, dama lay may. Damay nuyoo ba ci kanam rek ma jël kenn. Kenn ku tudd Fatou Kiné Diop, maa ngi lay nuyu. Ak kenn ku tudd Chacha Maymuna Fall, maa ngi lay nuyu. Ak Awa Ñaa, maa ngi lay fóon yow. Ay ndey ak Chacha Maymuna Fall. Day daw, affaire bi dafa gaaw, dafa gaaw trop trop trop. Ay ca Baye Ousmane Sarr, yow itamit maa ngi lay nuyu bu baax a baax. Anta Ñaaw, maa ngi lay nuyu. Mami Diouf, foon naa la. Ay ca tànn naa kenn ci Facebook live bi ku tudd, jël leen numéro am, 77, oui, sama 77 294 80 63. Ma ngay yuuxu, xam naa mi ngi tudd Mami Diouf. Mami Diouf la tudd. 295, waa 295 80 63. Bala ngeen ko yónnee, ngeen dugal ko mu wax ñu carrément ni jot na ko. 295 295 80 63. Damay dem nag déglu benn Omar Pène pour ngeen xam ne macha Allah, man j'adore Omar Pène. Ah, su ma paree Omar Pène rek nag, damay dem nag jël sama ay appel, ñëwaat ci Facebook live bi. Tey Facebook live bi day xar. Déglu leen Omar Pène, ma jël. Ah, d'accord, Omar Pène bi il faut que ma nuyoo ci, may leen ma rek ma nuyoo ci. Dama ciy nuyu nag ki nga xam ne mooy Khady Mbuub Ngoyaan. Ah, sama yaay ji, maa ngi lay nuyu, la reine du Ngoyaan. Ah, di nuyu nag ki nga xam ne mooy Kumba Mboor depuis London. Ah, Kumba Mboor mi ngi nuyu Adja Sena Samb ak Bousso Samb. Merci. D'accord, Kumba Mboor, nuyul nañ la ko. Ay ca di nuyu nag ki nga xamante ne nii mooy sama mag ja rek, lu ma nekk ma nga ca Ndey Marème borom Dakar Afro. Yéen ñi bëgg yére bu rafet bi, da ngeen di woote. D'accord, ma ñëw, ma ñëw, ma ñëw, dimbale ma rek, sarax ma rek. Yéen ñi bëgg yére bu rafet bi, comme dama gaaw a fàtte souvent, kii bi daf may jàpp émission bi ba damay fàtte, ñëpp a ngi may laaj yére bi. Da ngeen di woote ci 561 69 47. Marie Niass booy Élégance Boutique mi ngi toj Sénégal ci fête yi. 561 69 47. Bu leen fàtte, yéen artistes yi, ngeen préparé ngoon la ñuy def ca place de xawma nan nu mu tudd, place de l'Obélisque. Ah, Obélisque. Yéen artistes yi, woo nañ ñëpp ndax ah waa Obélisque, ndax gàcce la ñuy xeexal artistes yi, am artistes yu tëdd di nelaw. Jug leen te xam ne ña fa nekk seen nawle lañ te xeexaluñ ñoom kese seen bopp. Waaw, ndax ka ko ah man ndax dinaa dem loolu nag dinaa ko xool, ndax man woyu ma, feccu ma. Man ñun barrières yi yegsiwul ci télé yi, dinañ leen waxal nag ñun liñ mën. Tey bu ma doon woy man kenn du ma fa jiitu. Waaw, ñemewu ma naaj te dama yor liir. Waaw, non, nañ ñu dóor. Man bu ma doon woykat dinañ ma dóor ma rey ma, mais dinaa dem. Ndax xam nga lu tax? Lu benn artiste def pour artiste yëpp, war nañoo ñëw ñoom ñëpp. Bu dee dee la tey ñu dee tey, bu dee bésu dee la, woykat yëpp war nañoo tërëf.
Te artiste du ki yor micro, waaye ki nekk derrière artiste bi moom na xam ne ci la bokk, ndax bu kii way joué wul doo joué, te bu ngeen joué wul du ngeen am. Ah, dem leen ngeen ànd kook dal nag ak yar ak teggin, parce que Sénégal yéen a ko moom, te lu ngeen fi yàq wéy wi day dem. Te bu leen fàtte ni Sénégal fu la seen artiste international nekk ngeen sóoraale ko. Ay ca ñu dem nag àndandoog ki nga xam ne mooy Omar Pène. Su ma ñëwee Omar Pène léegi léegi. Ah yow Pape, bul demee noonu, da ngay marché suba. Yow loo mel ne kuy dem vacances nii? Toogal nii.
Damay dem.
Fan ngay dem?
Ñibbi.
Eh, toogal xaar ma.
Maa ngi dem.
Kon yow, kon ñu dox jox daje ba suba inshallah ci seen benn émission générique tàggoo.
Kon maa ngi toog.
Toogal nii, tegal sa saak. Xaar kenn ku nekk ci téléphone bi. Allo, jox ma kenn gaaw ñu xool ban dëkk la ñu koy tànnal. Allo.
Allô.
Oui ma chérie.
Amina, ça va?
Bu fekkee mën nga maa wax kii toog nu mu tudd, boo naroon gagné 100 ah.
Pape Cheikh Diallo.
Non, Pape Sefa da ngaa daanu. Kii mooy Pape Sefa.
Waaw, ba tey.
Ay ca, foo ñuy woowee?
Caaroy Diamaguène Sicap.
Yaa ngi may woowee Caaroy Diamaguène Sicap Mbao.
Waaw.
Ay ca, bul fàtte ni yow ak mademoiselle Kado ak man ak Teranga Sénégal ñoo àndandoo ah.
Waaw.
Ay ca, fàttali ma sa tur.
Fama Dieye.
Pape, est-ce que beau na? Wane leen Pape Cheikh. Est-ce que il est mignon?
Fama Dieye.
Fama Dieye, est-ce que kii il est mignon?
Waaw, Pape Cheikh rek.
Est-ce que moom dëggantaan mignon na?
Trop.
Ay ca Fama. 14 bal copain yaa bon. Fama.
Waaw.
14 régions Sénégal yi, ban dëkk moo la ci gën a saf?
Ziguinchor.
Ñu dem Ziguinchor.
Waaw.
Yow yaa ko siifee?
Waaw.
Da nga xam li fa nekk?
Déedéet. Damay tenter sama chance rek.
Léegi wax ma à peu près ci sa xel lan moo nekk Ziguinchor.
Man 300 000 de laa ko yaakaar.
300 000?
Waaw.
Waaw, xaaral kon ma jéem a tari 300 000 ne fa ana Zik sax.
Waaw, yow moom boo ko waxee ma gëm.
Zik, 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 xaaral ma jatal la ko Zik. Yàgg Teranga Sénégal ak kan noo tudd? Ma tudd sa tur.
Fama Dieye.
En général bu ñu lay liggéey dañuy soxla sa turu yaay. Nu sa yaay tudd?
Aïda.
Ay ca Zik, Fama Dieye Aïda 300 000. Zik, Fama Dieye Aïda 300 000. Ay ca Malal.
Waaw.
Ay ca, takkal sa dënn, dégg nga, am nga sëru rabal.
Waaw.
Maa ngi ak Zik nii pour Fama Dieye. Fama, ñu àndandoo xool ko, dégg nga?
Waaw.
Ay ca, su ma paree rek damay dem Facebook live automatiquement Wave ka nga xam ne tudd naa ko léegi. J'espère que jàpp ngeen turam. Ay ca, Ziguinchor, mënuma ko wax bu baax nag. Ziguinchor.
Waaw.
Ziguinchor. Ay ca, liiral luñ fi bind nii. Ziguinchor. Ziguin ma bës. Ne nee na ma bësal. Bësal, bësal, bësal. Un résultat. 100 000 francs CFA. Ay ca, musique, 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 musique.
Merci. Kontaan nañ trop ci yow.
Eh, waxuma loolu. Apulaay dañ ko fi jëlee. Kan la? Non, Thérèse kii daf maa Eh, gañe nga Thérèse, xaaral, gañe nga.
Amina, merci.
Ñëw na.
Ñëw na, waaw.
Liiral ma luñ bind wala jàngoo. Bul dër, neel jàngu ma rek comme man. Allo?
Waaw.
Jàngoo, mënoo ko liir.
Waaw, ba tey.
Ayca, kon ne ma merci beaucoup.
Merci, kontaan nañ trop ci
Xamal ne sa numéro bis ni ki tey enregistré nañ ko ci biir Teranga Sénégal.
Waaw, incha Allah.
Ay ca, benn 100 000 francs dem na sànq ak benn 10 000. Pape jot naa maye moom itamit ci cadeau Teranga Sénégal yi. Bu leen fàtte ni ñi ngi ànd ak mademoiselle cadeau ci kaw, waaye maa ngi ànd ak sama cousine madame Sarr Thérèse. Thérèse, lii maa ngi ko jëndee ci Marie Niass. Thérèse, d'ici 2014 nag ngay doon Thérèse. Waaye yow Pape, koo yeb yow?
Damay def snap. Yaa ma xaar.
Kan la Thérèse? Bul dem, bul dem, dama lay tooñ, dama lay tooñ, toogal. Yow Thérèse, bur door kii di ko rey matul nit. Ay ca, ñu dem nag Facebook live gaaw. Ay ca, dugalal leen ma kooku noonu ñu war a defal léegi Wave. Lu ngeen ko may baax na, man xeebu ma dara. Waaw, jox leen ma ko. Allo.
Allo.
Noo tudd?
Allo.
Noo tudd? Allo.
Allo?
Waaw.
Allo? Allo?
Allo.
Oui.
Allo.
Yaa ngi may dégg?
Waaw, maa lay dégg, waaw.
Ay ca yow fooy wootee nii?
Daaru Mbap.
Ndar.
Daaru Mbap.
Baar.
Daaru Mbap.
Daaru Mbap.
Waaw.
Waaw, léegi yow lañ neexal sànq ci Facebook live bi.
Ah.
Yow yaa ne woon ci Facebook live bi sànq.
Waaw.
Waaw, léegi jox ma sa tur.
Modou Lo.
Modou Lo, yow laa liir sànq.
Ah.
Xoolal sa téléphone ndax am na Wave. Lii mbaa jàmm la. Fi mu nekk sori. Daaru Mbab. Modou Lo, xoolal ndax xaalis bi ma la may yegsi na.
Waaw.
Waxuma waaw waaw de, xool ko ba mu leer.
Waaw, dinaa ko xool, waaw.
Xool ko léegi. Modou.
Waaw.
Modou, xoolal sa téléphone, yónnee naa la fa xaalis ci par Wave.
Waaw.
Xoolal sa téléphone ndax gis nga benn message.
Non, gisuma fi message de.
Waa léegi xool ko. Réseau bi la.
Xool naa ko kay, mais message ñëwul.
Waa déglul, message baa ngi ci yoon, déglul. Léegi wuy ma.
Ah waaw.
Léegi man maa la woo, sa crédit du dagg.
Waaw.
Léegi da ngay xool, di nga gis léegi benn message, defal ndànk.
Ah.
May leen ko mu dem. Jox leen ko ci ter. Waaye yow kii lan la? Daaru Mbaab.
Waaw.
Xoolal ndax message bi ñëw na.
Waaw, message ñëwul bi.
Waa léegi wuy ma. Coupeel nga xool ku jàng mu xoolal la ko. Maa ngi lay woowaat.
Waaw.
Dégg nga?
Nee na Amina mi ngi mel ni tàngal caramel.
Kookan la? Coupeel ma waa daa kan?
Fatou Mor Ndiaye.
Fatou Mor Ndiaye fon ay man bàyyi woon naa la bu yàgg de. Daaru Mbaab. Léegi mu ne moom gisul message. Na dem ñu liiral ko. Réussir. Allo Daaru Mbaab.
Waaw.
Yaa ngi may dégg?
Maa lay dégg, waaw.
Léegi maa ngi gis nii ci télé bi ni validé nañ ni message bi yegsi na ci yow.
Message bi yegsiwul fii, message ñëwul fi de.
Léegi déglu ma. Non, taxawal. Non, amul problème réseau. Ubbi sa téléphone nga xool fi message yi nekk.
Sama téléphone kay ubbi naa ko waaye gisuma fi dara nag.
Léegi wuy leen ma. Kii il faut ngeen téyel ma ko ba mu gis message. Léegi téyel téléphone bi ma wan la, haut-parleur ko nga téye ko.
Waaw, damaa ne ci yoon de.
Da ngaa ne ci yoon?
Waaw.
Looloo tax kay muy grincé.
Après 2 minutes yooyu.
Ah?
Maanaam coupé après 2 minutes nga woote waat, damaa ne ci yoon.
Waaw, maa ngi coupé 2 minutes ma woo la nga wax ma ndax jot nga ko. Ayca coupé ko, coupé leen ma ko. Ndeysaan, mais c'est normal. Fa mu nekk moo sori, problème réseau la. Ñuy nuyu waa Daaru Mbab yëpp, yéen ñëpp ñu ngi leen di ziar. Ah, après ngeen woowal ma ko léegi, xool vérifier ma ndax jot na ko. Ñu demaat Facebook live, ma maye fa benn Getzner. Ay ca Facebook live, beaucoup de cœur pour Amina Poté. Ñu dem nag déglu benn Thione Seck. Thione Seck bi nga may may, fexeel ba ne nekk Thione Seck bu neex torop torop torop. Apulaay, mais bu ma merloo apulaay, jox ma lu neex. Ay ca dañuy dem nag joxe ay dédicace depuis Facebook live, Instagram bi. Yéen ñëpp ñu ngi leen di nuyu, di leen bëggee, ndax fi mu nekk nii TFM heure bi partout dans le monde la ñu nit ñi di seetaanee, rawatina nag diaspora bi, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax. Bu leen fàttee numéro téléphone wu Ndey Kumba VIP xeer, jël leen ko, mooy 77 pour bu ngeen bëggee greffage yu mel ni le, waaye may na ay soins de visage. 77 la, Ndey Kumba, 397 82 82, 397 82 82. Waaye toujours bu ngeen bëggee di am kanam gu rafet te du ngeen dem ci salon de coiffure yi, numéro Ndey Fatou Mbergane laa leen di jox. Moom xale bi loxo bi set na te macha Allah, li muy def simple na te tubaabe na, te moo lay fekk ba sa biir néeg, bu la neexee sax ba sa toilette, mu toilettal la bala nga génn, ba pare prix bu abordable. Ndey Fatou la tudd, madame Ndey Fatou Mbergane, 77 la 426 56 46, famille 6, 77 426 56 46. Mu make up la lu toj. Foo mënta di naan ci Sénégal, day dem Mbour, Kaolack, Tamba, Fatick, foo ne boo ko woowee mu jël oto ñëw defal la lu toj. Temps yi mi ngi yëngal Dakar. Ndeye Fatou Mbergane, merci beaucoup ci maquillage bi. Ay ca, allo. D'accord, may ma. Ay ca, bu leen fàtte numéro téléphone yi nga xam ne même bu émission yi jeexee ci ngeen di continuer di woote ci seen biir Teranga Sénégal. Numéro yooyu nag mu nekk 88 628 20 20, 88 628 22 22, 88 628 65 65, 88 628 72 86, 88 628 04 05, 88 628 76 76. Bu leen fàtte it village des Noël mi ngi dem ba le 31 décembre. Am ngeen pour yóbbu seen doom yi ñu xappi ji, photo wu daja fa ak les stars de Sénégal, ndax ku ci nekk sa doom, ñii bëgg nañ Sidi Diop, ñii bëgg nañ Wally Seck, ñii Viviane leen di daane, te ñoom it ña ngay profité ku ne di yóbbu ku nga am pour mu photo wu, ndax bisu feet da nga koy feete. Te nag village des Noël moo ci ànd ak yéen, mooy borom Kids Place, du boutique, du kër, du magasin, centre commercial la. Loolu nag du store ci anglais, waaye mall la. Kon daw leen ca mall ba, ngeen yóbbu fa seeni doom, ñu jënd seeni cadeau, am fa ay souvenirs yoo xam ne photo la. Mais non seulement bu leen fàtte li nga xamante ne mooy 75, numéro bu bees bi nga xam ne réseau am gaaw na, waaye 4G ba day daw. Waaye bu leen fàtte tamit ni macha Allah puce bi 200 lay jar, crédit yaa ngi ci boutique yi, daw leen ngeen wuti ko. Ay ca Apulaay, jox ma anniversaire yi vite fait, ñu soog a xool leneen la ñuy def. Allo Apulaay. Ay ca, kii nag ñu ngi koy wax madame Mbergane. Kii nag mooy Fama Mbergane, xale bi nga xam ne ñi mu bokkal ñëpp a ko bëgg ndax jomam, yaram, tegginam ak fullaak faydaam. Fama Mbergane nag, jëkkër ja mooy Xalifa, mooy ñaw ñaw yu doy waar ya, waaye mooy tailleur bi nga xam ne xol bi dafa yaatu. Xeebul ku wéradi, xeebul kenn ci àddinaam. Loo am boo ñëwee mu ñawal la, te boo amul boo ñëwee mu may la. Kon nag Xalifa Mbergane, séeri Fama, yow rek la ñuy dimbale ci bés bi, di la wax joyeux anniversaire, mais non seulement de la part de Ndey Fatou Mbergane, sa doomu ndey. Li mu wax ci yow yépp mënuñu ko wax ci télévision, mais xamal ni elle t'aime très fort te gërëm na la. Kon happy birthday de la part de ta grande sœur d'amour Ndey Fatou, elle t'aime très fort, ta petite sœur. Ay ca, ñu dem ci beneen anniversaire Apulaay. Kii nag mi ngi tudd bébé naka Mouhamed. Ñi ngi lay ñaanal gudd fan, bébé Mouhamed, de la part de tonton Apulaay. Ah Mouhamed, joyeux anniversaire, happy birthday. Apulaay dinañ la jox benn cadeau pour bébé Mouhamed xanaa, ah, de la part de sa maman et toute sa famille. Mouhamed, guddal fan, wéral. Ah, doomu Awali la, jabaru Muntaga. Awali mi ngi nii. Ah, Muntaga, waa Awali. D'accord, Awali, happy birthday, loo dund doyul. Ah chéri Muntaga, ñu ngi lay ñaanal gudd fan ak wér gi yaram. Awali moom, elle est toute belle. Ah, loo dund doyul. Ah, je te souhaite un très bon anniversaire de la part de sa jëkkër Muntaga. Aïcha, merci beaucoup Apulaay. Ñoom ñëpp yàlla nañ fekkee waat déwén ci seeni anniversaire. Ay ca, dañuy def rek tàggu leen, di leen wax ne leen incha Allahu rabi suba amaat na, te suba la jeudi. Suba nag préparé waat leen thème bu tàng jër dina am. Ah, man nag su ma duggee ci benn affaire mu commencé jël ampleur, damay ruus, ndax dafay mel ni que loolu nga ci soxla. Dama ne woon du ma defati thème, parce que xam nga man je préfère di liggéey, di leen bégal. Ah, juste que man dugguma ci dara pour buzz, parce que dafa am ñu koy wër, am ñoo xam ne waruñu ko. Parce que man bu may xool sama bopp après, sans caaxaan, damay rus. Dama naan est-ce que lii man maa ko wax, est-ce que lii maa ko def? Ah, loolu day am. Di may wax nii, ñiy génn télé ñu ci bari xam nañ ko. Soo paree di xoolaat sa bopp, da ngay critiquer, da nga naan waruma woon toogee nii, waruma woon wax lii, waruma woon def lii. Waaye nag bu may juum, dee leen ma baal, parce que nul n'est parfait. Ah, xam leen ne man xol kenn gënuma ko, waaye tamit nit laa. Des fois xam naa dinaa wax loo xam ne dina am ñu metti. Ni muy neexee ñenn ñi, noonu lay mettee ñenn ñi. Waaye tamit juste que ngeen fàttali seen bopp ni ñun ay nitu télévision lañ, télé la ñuy génn, ay porteur de voix lañ. Souvent tamit da ciy baax ñu xam ne suñu bopp yi am na ay tuuti affaire, parce que bongo neex na, teg son neex na, waaye ay temps nga développé ci dara, ñu ne ah bon, kii nii la mel. Alors loolu rek a tax Ñi ngeeg suñu xel, ñi ngeeg suñu bopp, te bëgg nañ lu baax, te ci ñi ngi góorgóorlu ci lu baax liñ jot a xam. Ay ca yéen ñi ci nekk nag di ko dégg mu leen di metti, courage, ñi ngi leen di baalu bu baax a baax, ndax buñ sañoon duñ sànni kenn xeer, duñ def dara lu metti kenn, waaye ñim neex it gën leen a góorgóorlu ngeen jëfee ko, ndax macha Allah doomu nit ku yiw mënoo def lu dul lu yiw. Nit dina juddoo fu bon sax juddu gën ay mbokkam, ba tax na na yéen chaque jour jaar ci voie bu normal bi jéem a baax. Ay ca kontaan naa ci Mass artiste mi ma defaral sama tableau bu nice boobule. Bravo Mass, benn xale la bu am talent boo xam ne dalay dessiner nga mel ni Indo. Kontaan naa lool sama rakk ji Mass. Ay ca merci beaucoup Medoune mi ma àndaloon. Merci beaucoup waa Teranga Sénégal. Merci beaucoup Apulaay ak Tok mi ci kaw, mais non seulement merci beaucoup tonton Pape Cissé mi nga xam ne moo jiite cadeau yi nga xam ne sénégalais yi fidèle ci Groupe Futurs Médias lañ ko fi indil, rawatina ñiy déglu rajo bi, ñiy lire rek L'Observateur, ñiy seetaan TFM ak ñi nga xam ne dañuy xool IGFM. Yéen a moom lii, parce que nag boo àndeek nit ba at mi jeex nga gis ni ñu sonnee ci yow, loo génne ñu gën la koo bëgg, da ngay créer dara pour ñoom. Loolu rek moo indi lii. Moo tax gis ngeen téléphone bi dañ koy yaatal ba nga xam ni bu waroon a dagg sax dañ koy téye, bu daggee ñu rappeler la, jox la li nga xam ne mooy sa cadeau, parce que lii du loterie, du jeu. Encore une fois ay cadeau fin d'année la pour yéen, te cadeau yi dina dem ak yéen ba février pour nit ñi xamee ko noonu. Merci beaucoup toute la équipe. Adja merci, Kumba mi nekk ci téléphone bi, merci beaucoup sama rak, merci beaucoup sama mbokk portugais bi ak waa Promobile. Kon incha Allah rendez-vous à demain, préparé leen, am na thème bu am solo buy am suba ci jeudi bi bu soobee Yàlla ak yonent bi. Je vous aime.